Tant que amateur, en tant que tey kuy dund làmb tey, Modou Lo Ama Baldé bi nga déggee ne yàqu na, 2 at ñu tëgg ko, gars yi toog di xaar ba combat bi des daanaka 15 jours ñu ne yàqu na, bi nga ko yëgee lan la la def?
Waaw, Modou Lo Ama Baldé, waaw, loolu moom metti na. Ku ne xam na ne metti ndax combat boobu bi mu taxawee léegi yàgg na. Kon tey bu fekkee ne Modou Lo dafa blessé, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu wér. Waaw, Modou Lo nag ñun xam nañ ci moom loo xam ne amul ay caaxaan. Man blessure bi mu wax moom, de ma part personnel, man gëm naa ko, parce que Modou du nitu caaxaan. Ku ko xam-xam ne du nitu caaxaan. Man
Blessure biñ ne da ko yóbbaale, ñii ne nañ da ko yóbbaale bi muy dem France, est-ce que maanaam waroon na ko waratu woon mun a teel a aviser nit ñi, parce que combat bi daanaka 15 jours la si des?
Waaw, mais blessure moom, képp kuy sportif man na moom mën na laa sonale à tout moment, mën na laa sonal. Xam nga, man nga gaañu bu yàgg, jékki-jékki def benn affaire mu yeewu. Loolu moom du dara ci blessure. Mais li wér te wóor daal, ma xam ko ci Modou, man xam naa du nitu caaxaan. Loolu moom leer na ma.
Bu ne daa gaañu daal, daa gaañu.
Bu ne dafa gaañu, dafa gaañu. Man loolu gëm naa ko.
Côté Ama Baldé nag, parce que ñi ñi nee nañ Ama Baldé moom mooy si gën a perte.
Waaw, mais Ama Baldé na muñ rek te xam ne nit yi jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Na gëm Yàlla rek te xam ne nii moom amaana bu bëre wotoon na Modou Lo, man naa amit du am combat. Xam nga, lépp daal na ko jël teg ko ci loxo Yàlla ci gàttal. Waaw kay, waaw, parce que ay julli lan, dañuy sabablu rek, li ci des moom Yàlla moo koy dogal. Nan ñaan Yàlla rek Modou Lo wér ak jàmm, ñu bëri seen combat ci jàmm.
Bi nga leen mujjee gis si seen face à face, si kan nga gënoon am yaakaar?
Waaw, non, ci ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp, Ama entraîné na, Modou Lo entraîné na. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk am nga doole.
Parce que nee nañ ne Ama Baldé moo njëkk opéré mbagam si combat bi, si biir contrat bi. Ama Baldé nee nañ gaañu na si ba opéré ci mbagam.
Ah waaw, man loolu moom yëguma ko woon, maa ngi koy soog a yëg. Ah, wax nga dëgg.
Mais ñi naan ne combat bi dafa mystique, est-ce que du mystique bi moo si ëpp doole ba tax muy demee nii?
Non, mën naa bañ a doon mystique sax. Man daal fi mu nekk nii combat bi daal, li ma jëm, li wér de wóor daal, li ma ci xalaat daal, nañ jàpp ne Yàlla moo dogalagut combat bi am rek. Man sama gis-gis, voilà, loolu laa gis.
Sama gars yi, bàyyi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, doom day mbay guy ak waaw ak bébé Elton, waaw.
En tant que amateur nag di dund làmb, Modou Lo Ama Baldé nee nañ yàqu na, dootul mën a am le 13 mars. Bi nga ko déggee, nan la la def?
Ah, comme ni ko gars yi yëgee rek, parce que sportif moom à tout moment lu nekk mën na laa arrivé, mais dañuy xam ne lépp ci Yàlla la rek, Yàlla moo dogal loolu quoi, voilà.
Mais ci côté Ama Baldé bi ñi naan ne moom moo si gën a perte tey, yow lan ngay wax Ama Baldé ci combat bi?
Non, dina metti ci moom nag, parce que Ama taxawul lool lool, comprendre nga, ci wàllum koom-koom dina metti ci moom trop nag, mais day xam ne Yàlla moo dogal lool rek. Le 13 bi la quoi, voilà. Waaw kay, le 13 bi mënoon na cee bëre, leneen dal ko ci, waaye kam ko noonu la Yàlla dogal kay, na dina jàpp ne loolu la Yàlla dogal rek, voilà. Mais en tout cas daal, ku xam làmb ku nekk xam ne Modou Lo du yàq làmb, waaw, parce que amul lenn lu muy sóoraale ci Ama. Su ma waxee sax gars yi mën nañoo yaakaar ne ay far la wala dara, mais Modou Lo ku ko xam-xam ne du amul lu muy ragal ci doomu aadama, comprendre nga, ku jàkkaarloog ay Bombardier, Eumeu Sène, Balla Gaye 2, lan lay ragale Modou Lo? Erreur la rek, waaw, erreur la rek, nañ jàpp ne erreur la rek, voilà, loolu la quoi.
Bi nga leen mujjee gis, si kan nga gënoon am yaakaar bi nga leen mujjee gis?
Ah, mais man daal ci wax ji nii gars yi nii doon na kii, mais dernier jàkkaarloo bi xam naa ne yor naa mbër quoi. Xam naa ne Modou Lo à tout moment fu ñu jàkkaarloo ñoom ñaar, waa Parcelle dinañ kontaan gaal.
Ci Modou Lo nga gënoon am yaakaar?
Waaye moom Modou Lo mooy sama mbër.
Ama Baldé mu ngi doon dégager confiance de.
Ah waaw, moom dëgg la, parce que xale boobu mooy loolu, bu entraîné day yaakaar ne lu ne ci kanamam mën na koo kii bu jàll quoi, mais ku xam Modou Lo xam ne du jaarukaay, voilà.
Waaw, man démb laa wàcc, ma gis ko ci info yi, mais après dañu wax ne Modou mu ngi doon waaj a ñibbisi presque 3 jours, defe naa demi dimanche la pare pour ñibbisi, mais finalement ñu reporté ko. Même li Nicolas bi ko wax sax neexu ko, parce que boo déggee bu nga xam ne kii neexu ko.
Modou Lo ko ñib si na sax.
Waaw, moom waaw, parce que tey dégg naa ñu ne dem na ci CNG pour ñu xoolaat épaule bi, parce que blessure mi ngi nekk sur les épaules. Après nee na CNG mooy xool, mais si biir loolu Modou nee na moom mën na bëree, waaye CNG nee na moom moo ne non, non, mënu bëree. Ba Ama dem muy génn di wax sax, nee na waaw combat bi, xam nga rek di wax waxu adversaire, waaye xam na ne booy moo ko gën a bëgg combat bi. Mais combat bi combat bu neex la, parce que Ama da ko yàgg tëgg, da ko yàgg wër depuis ay 2012, 13, 14 ba léegi mu ngi koy wër. Waaye comme Ama moo soxla ak Modou tamit yàgg bàyyi xel booy bi, Arbitre bu sifflé moom, wallaahi lu mu yàgg-yàgg day neex. Waaw, dina neex.
Maa ngi lay bëgg.
Dana nekk combat bu neex. Mais ñu ngi xaar si CNG, xam naa du yàgg ñu jàpp beneen date, parce que le 13 doon ñu reporté ko. Mais combat bi moom ak nu mën a jàpp naa dina am. Waaw, te xam naa ne waxuma la combat de l'année, yaay jàpp naa mooy nekk combat du siècle. Waaw.
Bëgg naa la.
Comme ni Sénégal jëlee final bi ak show bi am. Non, gëm naa ne comme noonu.
Man la Alphonse bu Parcelle, bu Modou Lo xarañ loo tapatul lool de. Gan gi dawul de. Gan gi daa gaañu dëgg-dëgg, daa gaañu. Wër na Yàlla, daa gaañu, dawul.
Waa Pikine yi dem ba tey ñu ngi jibile, nee neen daa daw.
Non, waa Pikine wax rek na ñam si làmb ji. Billaay wallaay taalaay. Ñun Parcelle nañ dëkk. Modou Lo ku ko xam-xam ne musul daw. Billaay wallaay taalaay.
Amoon nga yaakaar ci moom physiquement, moralement?
Am naa yaakaar si moom, xarañ la. Roi bi ñoo ko téere instant bi, Parcelle la nekk. Billaay wallaay taalaay.
Mais ki mu dajal?
Waaw, Ama Baldé day dërëm. Kooku Pikine lay nekk di coow, di am lu muy expliquer rek. Mais billaay wallaay taalaay, buñ leen géewalee si waay yow si biir géew gi, bandi géew dinañ ko xam. Billaahi.
Ama ragalul de.
Moo Modou Lo mooy ragal? Kooku bandi géew la, bañ na ko ba gars yi dañ ko tuddee bandi géew, du tapet. Doomu Parcelle la. Billaay wallaay taalaay.
Combat bi bu ko arbitre sifflé woon, pour yow nan lay demee?
Bu ko arbitre bi sifflé woon, waaye yow nga gis lu leer naañ, nga xam ne xarañ loo mooy vainqueur. Barki Serigne Touba Mbacke, kenn du moom. Billaay wallaay.
Bëgg naa la.
Waaw, maa ngi lay fay gaan sëñ bi. Noonu la fa demee nag.
Ñoxor, bëgg naa la.
Non, li ma xam ci lamb ji, Modou Lo dafa ruux.
Déet waay.
Bàyyi ba combat bi jege si muy daw. Loolu
Laa ngi lay dégg de.
Non, laay mu ngi may dégg, mais moo gën a xam ne Modou Lo dafa ruux.
Combat moom 15 jours la si desoon.
Waaw, 15 jours la si def. Wiiri wiiri jaar ndaare. Yàgg yàgg booy bi da koy war.
Da ngay wax kay.
Na ñëw boore daanu moo gën.
Ah, bëgg naa la.
Waaw, dellu nañu bëggee ngeen Fall. Ñun combat bi daal li ñu ko gisee mooy, wax dëgg Yàlla amuñu problème. Problème bi ñu am daal mooy fi mu agsi nii ba pare yàqul, mooy suñu problème. Bu ñu sañoon daal du demee nii. Métti nañ waay, métti na ñun ñëpp. Ay Modou Lo lañu 100%. Laay ngi nii toog, maa ngi nii, ñun ñëpp.
Laay moom mooy laay bu Modou Lo.
Ñun ñooy Modou Lo, ñun ñooy xarañ. Parce que la ñu xam, fa la ñuy màggee, fa la lépp, fa la ñu ko defee. Kon bu ñu sañoon combat bi du demee nii.
Mais est-ce que booy bi tamit maanaam amul lu booy bi incarné si lu booy bi maanaam jëmbat ba mu maanaam mu sax?
Non, ndogal dafa ñëw rek, booy bi jëmatul dara, Ama jaaxaluñu. Daan nañ ko mbapat, tër nañ ko mbapat, mënu ñëw jaaxal. Kooku moom du problème moom, jaaxaluñu.
En tout cas nee na màgg na si diggante.
Non, màgg na selu, màgg na, waaye na xaar bu màggee Modou Lo gën a mag, moo ko gën a pare, moo lépp ci moom la nekk, xarañ la nekk. Waaw, mais su ma sañoon nag moom vraiment du demee ni. Maa ngi koy mosawu nag, di ko ñaanal jàmm, Yàlla may ko wër, may ko kattan boo combat bi daal li waaye ak ci jàmm ak salaam. Mais fi mu agsi nii boo fi ak fi mu yem nii moo ñu jaaxal, parce que mbër entraîné bu agsi fii ak lamb ji ni mu yàggee ay ati at boo pare ñëw fii, kii ne parewul, addi am na blessure, ñu demaat bu ci yàggaat keneen, bu yàggee keneen mën na ko wax, Ama Baldé mën na.
Tamit bu demee ba maanaam côté mystique, parce que ñi ñaa ngi naan ne mystique moo ëpp ci làmb ji, parce que lu war a def opération, est-ce que du maanaam mystique bi gars yi di wax tamit, est-ce que du maanaam narul am lu mu handicapé ci làmb ji?
Waaw, loolu moom problème la ci doon, mais man jàpp ma ne moom mystiquement loolu problème mystique la moom, man jàpp ma loolu. Dama yaakaar ne gars yi làmb ji pression moo leen ji, moom mbëri pression moo leen jàpp bu ñu teg seen bopp lu ñu attanul. Kenn ku nekk loolu ngay xalaatal sa bopp, mais su ma sañoon nag vraiment du demee nii quoi. Modou Lo moom vraiment sama mbër la, moom laa yéene jàmm fu mu monti nekk itam, ku mu bëri Yàlla na am ndam. Mais su ma sañoon du demee nii, mais en tout cas entraînement moom juum na quoi, benn côté juum na. Parce que boo demee bés bu mu toll fii coow li bëri na, foo dem ñu ne signature bi gars yi dañoo ruux, dañoo ragal, problème la foofu. Léegi nga ñëw bu fii nga ne blessure, kon day kon li gars yi wax de bëgg nag dëgg, bu dee bëgg nag dëgg, man bëgguma mu demee noonu. Sama mbër la nag, mais na gën a fas jom bu beneen yoon lii bañ ko dal quoi, bëgguma ko noonu.
Laay bu ndaw, bëgg naa la.
Waaw, delloo bëggee Bougar.
Yéen moom xam naa ne ay Modou Lo ngeen 100%.
Waaw, Modou Lo 100% lañ kay.
Place bi moom nit ñi mu fee nekk gain di faral keneen.
Ah, man ay Modou Lo 100% lañ de, waaw. Billaahi.
Combat bi ni mu yàqu ne, est-ce que maanaam gënal na la en tant que kuy bëggee Modou Lo?
En tant que kuy bëgg Modou Lo, non, lii moom gënalu moom, mais nag ndogal Yàlla moom bu ñëwee rek jaam daa war a nangu quoi. Lii nag loo xam ne Modou Lo da koy ñaan, ko loo xam ne ñun supporter dañ koy ñaan Yàlla, mais nag ndogal Yàlla suñu borom la, ndax Modou Lo moom képp ku ko xam rek nekkul tricher quoi, moom bañkat la. Parce que combat bu nekk am na ko. Waaw, borom jom la quoi.
Mais am nga yaakaar tey combat bu ñu ko tëggaatee fii ak fin de saison, am nga ci yaakaar Modou Lo pare à 100%?
À 100%, ah, ça dépend rek ci gaañu gaañu bi rek fu mu toll rek. Fekkee xëj na ci diggante bi itam, ah, ñu waajalaat ko rek. Fekkee xëju ci itam, ah, opération moom fekkee foofu la moom day xaw a métti. Bon, xam naa moom boo moytul moom du mën a doon ren gii quoi.
Waaw, Ama Baldé nee nañ kaaw Ama Baldé wala ay supporters Ama Baldé ñu bëri daal nee nañ Modou Lo dafa daw.
Waaw, loolu waxu supporter la rek, waxu supporter la, mais képp ko xam Modou Lo rek xam nga ne Modou Lo moom bañkat la, nekkul mbër buy tricher daal. Bilaay, ñu ngi koy ñaan Yàlla nag, waaw, gaañu gaañu teel a war mu ñëwaat ci lamb ji, ndax mboru lamb la quoi.
Bëgg naa la.
Jaajëf Boubacar.